Ci xasida yooyu le ci lañu teeroo bébé Achoura 2021 ci hôpitalu Matlaboul Fawzeyni bu Touba. Amicale des travailleurs de l'hôpital de Matlaboul Fawzeyni de Touba, at mu jot ñuy féete li nga xam ne mooy bébé bi njëkk a gane jamono ci at mi. Ren ji nag soxna Faati Seck indi gan gu jigéen googile. Soxna Jobe Fall di présidente amicale bi di dikkaat ak ñun ci ñi nga xam ne noonu la ñu ko célébré ci atum ren ji.
Ñun nag dañ ko fee fekke, bi mooy suñu première édition ñu fekk ko fi, muy màggal at mu bees bi, xale bi fii njëkk a judd fii ci suñu hôpital. Ñu amoon yéene teral ko, sargal ko selon ñun li ñu am ci suñu ay moyens, di def tàmbale rek, di ñaan at buñ fi fekk rek suñu borom yokkal ñu liñ ci mébét.
Liggéey bu màgg bile nag ay bonne volonté daal di ci dugal seen loxo, rawatina administration bu hôpital Matlaboul Fawzeyni ci njiitul Maxtaar Lo mi nga xam ne mooy directeur bi. Mu amaat tam yéen way defal yàlla yoo xam ne ni dugal nañ ci seen loxo, ku ci mel ne Serigne Souley Diagne mi nga xam ne ni dugal na ci ay koppar yu takkoo takku ngir jàppale amical bile ci liggéey bu am solo bi nga xam ne ñu ngi koy liggéey mu jëm ci wàllum social ci dëkk bu sell bi di Touba.
Amical bi kon ni mu daan def, def na ko, jox na yaayu bébé bi valise, jox ko une somme boo xamante ni moom lay parent bi di dimbali ko. Man mii di wax ak yéen, présidente bi nga xamante ni maa ngi koy soog a fekke, wut naa ceeb, diwlin ak yi muy àndal, dimbalee ko parent bi, jël beneen enveloppe boo xamante ni dama koy dimbalee wasin wi. Naka noonu boo gisee nag ñun ñii di man mii di présidente bi ma mën a def loolu, dafa am ñoo xamante ni ñi ngi ci biir dëkk bi nga xamante ne saa yu ma leen làmbee ñu mën a teew, mën ñoo jàppale, ndax ku ci nekk ci social lay dox, te ñun social moo ñu tax a jóg. Ku ci mel ni ku ñuy wax Souley Diagne, koo xamante ne maa ngi koy nuyu de passage vraiment.
Maîtresse sage-femme bi di madame Niane yëkkati ay kàddu jëmale ci soxna si, naka lañu def ba mucc daal di indi gan gu jigéen gile, waaye itam dikkaat ci liggéeyu maternité bi nga xamante ne ni jamono ji mën nañ ne saay su nekk maternité bi mi ngi koy liggéey jëmale ci soxna yi.
Bi nag moom yaay ji daf fi ñëw ak une hypertension, mais yàlla def na jàmm quand même. Xaw na sonn tuuti, mais alhamdulilah mi ngi si jàmm, bébé mi ngi si jàmm, parce que waa service bi ma leen di remercier au passage, chef de service yi ak médecin de garde yi de jël nañ seen matukaay balaa tension bi di ko créer problème. Comme ça looloo tax mu am doom, nekk premier bébé bu juddu ci Achoura bi.
Administration bu hôpital Matlaboul Fawzeyni bu Touba kontaan lool, waaye itam dikkaat ci diggante bu tax bi nga xam ne ni am na ci diggante amical bi ak administration bu hôpital Matlaboul Fawzeyni bu Touba, di fësal lëkkaloo gi nga xam ne ni ñu ngi ko lëkkaloo ak seen biir ngir gën a mën a jàppale askan wi ci seen wér gu yaram.
Waaw, administration bi nag dafa nekk administration boo xam ne moom ak service yi nekk yi tënk hôpital bi yëpp day ànd ak ñoom, parce que liggéey bi ñoom ñooy nekk ci suuf, mais il faut que mu am ci ginnaaw ñu koy téye, parce que xale bu feccam neexee yaay moo tëdd ci mbagg bi. Ñun tamit noonu la, dañuy nekk seen ginnaaw, ñu nekk ay jàmbaar lool, loo xam ne man fii laa ko fekk depuis 2005 bi fi hôpital ubbee ba léegi nii, di ngàcc ngaalama maîtresse sage-femme bi fi jaar léegi, madame Niane.
Jeexitali maamu bébé Achoura bi nga xamante ni moo ànd ak yaay ji di soxna Faat Seck yëkkati kàddu yu cant ak ngërëm jëmale ci amical bi.
Waaw, ndimbali it maa ngi leen ci sant, di leen gërëm, di leen jokko ñaanal rek. Ñaan gi nag amut fu muy yem. Mu ñëw nag fekk fi ñu baax, ñu baax ñëw ñu nag toppatoo ko. Ma di leen ñaanal nag ci kàttan ak yàlla ak sëñ Fàllu Mbàkke ak Sidina Mohamed. Yal na leen fi yàlla yàggal, yàggal fi seen taxawaay, dafa leen fanu gudd ak wërsëg ak lu ngeen bëgg rek.
Ci tëjtal kàddu la ki nga xam ne moom moo di madame Niane di maîtresse sage-femme di yëkkati ay kàddu jëmale kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo gàllu lu jëm ci wàllu wér-gi-yaram ci réew bu Sénégal, ngir ñu daal di gaawal liggéey yi nga xamante ni moom moo jëm ci yokk maternité bu hôpitalu Matlaboul Fawzeyni bu Touba ba ñu mën koo gaaw daloo, ngir jamono ji accouchement yu bari yi nga xam ne nii moom moo ngi am ci bile l'hôpital te barab bi xaw a xat lool ci ñoom.